Que moom mooy tax ngay dund. D'ailleurs, il faut que sur les prêts là, il faut que la dette là de 4000, il faut ñu wax ñu, parce que ñun nee nañ dañ doon leb lu ëpp, mais ñun li ëpp ci lu ñu leb 2000 et quelque la, 2000 milliards et quelque. Ñoom leb nañu ko, mais ñun dañ doon leb, mais ensuite ñun booba dañ doon tabax ay kër, ay école, Defar ay infrastructure, jàppale këru diine yi.
Les infrastructures.
Du ñu wax ne Magalu Tuuba du ñu jël en charge les invités, alors que Magalu Tuuba Sénégal yëpp ko moom. Boo ne doo jël xaalisu Sénégal, non, parce que li tax ma bëgg a wax, non, nañu bàyyi Cheikh Oumar Diagne.
Deful dara.
Xaw ma ko, defuma ko, mais c'est le fou du village. Mais li mu wax, bu fekkoon moom dong moo ko wax, dañ koy ne non, bul dindi, dañ koy dindi fële def ko. Mais ñun nekk nañ ci gouvernement, da ngay wax dara, dañuy décider réunion ne yow, bon, yow yaay rek nekk fii, yow yaa doon fay, non, bul fay, assumer ko, mu assumer ko. Mais yooyu ensuite ma lim, ma jàll rek, entre parenthèse la woon. Ma jàll ci doon nañu jàppale Sénégalais yi, bourse familiale, doon nañu yokk salaire yi, loolu yëpp. Mais nee nañu li ci des ñun dañ doon lekk, li ñu doon lekk moo bëri, ay sàcc la ñu woon.
Justement. Ils vous ont accusé d'avoir pillé
Loolu lañ doon wax, non, dégg rek, nee nañu ay sàcc lañu.
Oui.
Loolu la leen.
Oui, léegi ñoom kon ñun ci liñ doon yore mën nañ ci liggéey, tabax ci, sàcc si. Ñoom liggéeyuñu, yokkuñu, jàppalewuñu, te ñoo ëpp deux fois ñu liñ jël fu mu nekk. En tout cas man gis naa leen ñuy taxaw nii ñuy wax, mais ku leen gis xam ne wooruñu 12 ans, hein, kooru daaw ba ren bi, ku leen gis xam ne wooruñu 12 ans, hein. Xool leen leen ci colka yi, ci taxawaay yi, ci oto yi ñuy dawal. Non, changement système bi, changé wuñu benn système.
Mais état continuité la.
Non.
Il faut ñu ko jël continuité bi, Monsieur le ministre.
Non. Non, xam nga état continuité la, mais dafay am rupture. Boo ñëwee ne da ngay changer système.
Def rationalisation des dépenses ak yooyu.
Oui, non. Ñun non, continuité la, mais continuité buy jëmale kanam. Ñoom dañoo dem élection, wax ak Sénégalais yi ne leen système bi dañ koy changer, baaxul. Ñun ñu Sénégalais yi jox leen 54 %. Man sam bopp damaa d'accord que ne bu ñu ñëwee dañoo war a changer système bi, parce que système bu nekk dañ ko war a changer. Mais est-ce que gis nga leen ñu woote benn yoon ak seen wax ak proposition loi yëpp ci changer naka la ñuy joxee marché yi, naka la ñuy ministre ñaata oto la war a am, ndax war na am kër am, tout ça changé? Xoolal dara, lépp am, li fi nekkoon yëpp moo fi nekk.
Mais ñoom transparence bi ñoom ci lañu gën a tënku. Wax nañ ko, gisoo transparence bi moo tax ñu génnee affaire yi ci kaw.
Nee naa la non, Transparence, xam nga fii institution de transparence yëpp ñun ñoo ko fi créé. Récemment ñoom pôle judiciaire la ñu indi, jàpp nañu, c'est normal, ñun ñoo ko créé woon sax.
Waaw, c'est ça.
Récemment ñoom ñu indi ko mu avancé. Non, am na avancement ci ñoom. Mais transparence, gestion réew yu mel ni ñun, man waxuma li ñu gérer yëpp dafa baax, ah, mais quand même am na lu ñu réaliser ci biir, am na lu ñu réaliser et Sénégal amoon na signature am et que la communauté internationale bu nga xam ne, xam nga fii Sénégal xaalis bu fi dugg, un franc bu fi dugg, ñëpp xam nañ ko, adduna bi yëpp xam nañ ko. Banque centrale, même banque centrale BCEAO xam na ko.
Très bien.
Les bailleurs de fonds xam nañ ko. À partir de ce moment là, comme ñun ñi, xam nga li gën a metti ci Sénégal, ñu bëri Sénégalais yi dañoo toog, am na suñu régime benn période, peut-être ay exemple la ñu jël, am nañu dem ñoom ci kanam tuuti, loolu mooy leen di dal, dina am ci ay exemples yu ñu def tuuti. Mais dañoo ñëw jaxase ñoo ak Sénégalais yi ba dañoo dem ba ci yàgg dafa mel ni ñun Sénégalais yi, booy toog di wax ak Sénégalais yi, da ngay mel ni dañ laa jéppi. Donc yow xam nga ne li ngay liggéey Sénégal moo la ci soxal.
Très bien.
Ñu jaxase ñu, joxoñ ñu ba mujj si da ngay ruus sax ci affaire boobu. Mais liñ ñu doon ñun tey, liñ ñu doon reproché, peut-être reproché nañu, am na écart yu fi amoon. Amoon nañu oto yu mag yooyu dawal, booy daw ate boo demee, am na yenn yi ngay xam ne dañuy ñëw def ko. Am na ñenn ñi nga xam ne seen doom yi dañuy génn guddi jaay yenn affaires yi. Am na yenn yu nga xam ne da ngay, yooyu yëpp amoon na fi. Nguur gi ni mu demoon, mais amoon nañ tamit beneen liggéey, te amoon na ay nit ñi nga xam ne dañ doon xaru liggéey di jëmale Sénégal mu jëm kanam.
Alors, on avance.
Très bien.
Nee na fi may ñëw peut-être mooy sur la question des interdictions de sortie du territoire. Est-ce que vous faites partie des anciens dignitaires de l'ancien régime yi nga xamante ne dañ leen interdire ñu génn réew mi? Ak itam lan mooy sa xalaat ci anam bi nga xamante ni moom la ñu koy defee, et précisément sur le cas Mansour Faye?
Xam nga, man fi ma jàpp nii, amul kenn ku ñu am une interdiction rek normale de sortie du territoire ci anciens dignitaires yi.
Amul notification.
Ñu dem ñu jàppale, amul kenn. Dañuy dem foofu, li am mooy li ñuy lay wax, autorité bi nee na la décision de l'autorité. Amul une décision administrative, décision de l'autorité. Mansour Faye bi ñuy arrêté nii, génn na fi, génnaat na fi, génn na fi, génnaat na fi, mais période bi lañ ko door ñu arrêté ko. Cela veut dire que dafa am fenn fu nga xam ne dañ ko fii amul, parce que bu amoon une décision d'interdiction de sortie du territoire bu jëm ci man, bu amoon dama koy combattre devant la justice. Damay dem yóbbu ko devant la justice, ñu combattre ko foofu. Dama ko yóbbu ci juge des référés, mu xool, ñu wax lii lañ may reprocher. Ñoom xam nañ ko. Bu fekkoon ne li ñuy am na lu ñuy reprocher nit ñi, dañ koy gind, mais amul dara fu ñu ko teg, c'est au faciès selon les circonstances.
Politique politicienne.
Bu ñu bëggee wax ji bari, ñu tere ay ministres yu génn fii. Mansour Faye génn na, génnaat, yeewu na. Bëgg nañu histoire jëmee wax ji ci famille yu ancien président bi fi nekkoon. Ci fànn boobu lañ nekk, ci loolu la ñuy dugg pour que Sénégalais yi jëfaat wax ci ñooñu, seen ñenn ñi comprendre, seen xel jóg ci ñoom, ñu mën ci planer, génn ci affaire boobu. Gis nga, defe naa Sénégal àgg na fu nga xam ne du ma wax ne am na régime yu ko defee. Ñun suñu régime sax, au début régime defoon nañ ko, dinañ wax defoon nañ ko, mais bañ ko defee, automatiquement dañ leen a wax nañu teggi tànk. Mais boobu ak léegi Sénégal avancé na sur ces questions là te amoon na ci benn opposant bu génnoon dem, Omar Sarr génn.